Du doom buur, nekkul nit ku wër àdduna jële ci xam-xam wala mu jàng. Nekkoon benn waay bu ñu xamoon rek dëkk ci Makka, daanaka mësu koo génn lu bari. Xëy woote lenn, àdduna bépp taxaw ne du fi amee. Fuñ ko fexeele pexe ma dañ di gën a màgg, mu wóor ko ne kii mbiram day yëkkati ko rek te du daanu. Mu seetlu ko, seetantal ko, xam ne kii daal li mu woote dëgg la. Mu dal di jóg moom Xaalid ibn Walid ne kon nag gannaaw leer na ma léegi ne yonent la, li ma daan def lépp dama koo gëmul woon, waaye léegi leer na ma, du ma def lu dul toppi ko. Te Omar ibn al-As moom it boobu mu jógee ci Négus, am na lu ko wóor moom it ne waa ji daal yonent la. Ñu daal dem ñoom ñaar. Biñ ko fekkee Madina, Xaalid ibn Walid njëkk a def mubayaa, Omar ibn al-As tàllal loxoom ne ko: yow yonent Yàlla bi, damay jaayanteeg yow ci kaw na ma suñ borom jéggal li weesu lépp.